Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Dakar People. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni gëjoon ngeen ñu dégg par rapport ak li jëm ci wàllu yi ngeen di faral di ñu gis, mooy ci wàllu borom xam-xam yi ak ay ñaankatu Yàlla yi. Gëjoon ngeen ñu dégg sax lu xam loo koo xam ni lépp lu daan feeñ ci wàllu actualité da ngeen koy dégg chaque jour, muy ñaax ndaw ñi, mag ñi ak ñi nga xam ni tey amaana tey dañuy yëngu ci loo xam ni naka sa dul noonu la. Tey image bi ngeen di njëkk a seen nag moom mooy taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bouh boo xam ni daan ngeen ko seetaan fii ci Dakar People, muy waxtaanee lu jëm ci wàllu actualité, muy waxtaanee lu jëm ci wàllu diine, muy waxtaanee lu jëm ci wàllu xam-xam, surtout mooy jafe-jafe, parce que dañ naan du jeex, jafe-jafe du jeex, soxla du jeex. Taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bouh la fii ak Dakar People. Tey du gudd, dañuy gàttal tuuti. Li njëkk moom mooy li ñuy waxtaanee mooy li xew diggante démb ak barki démb ak tey fii ci Sacré-Cœur. Amaana tey peut-être kuñ naan Ousmane Sonko am na lu ngeen koy déggal fan yi. Am na nag lu xew ci biir loo xam ni kenn xalaatu ko, kenn bëggu ko, ndax nit ñi tal nañu li nga xam ni moom mooy mbas mi nga xam ni tey bu ngeen di xool tey ci image bi par rapport ak li ngeen di jot ba ci jour bi muy daw, mooy 11 nit dee nañu tey. Tey ci jour bi nga xam ni amaana tey mooy jour d'enregistrement, tey ñuy jël jëmu ju tedd ji tey, su ma juumul le 9 février. Donc kon yaakaar naa am nañu 11 nit. Donc tey war nañu gën a mën a tal loolu, delluwaat suñu xel ci Yàlla. Moo waral tey lii ngeen di gis taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag am na tuuti lu mu ci war a wax, ñaaxaat jeunesse bi, mais ñaaxaat gouvernement bi, parce que moom chaque fois danaan day taxawee taxawaayu njaaxaan pour ñaax ñëpp. Donc mu bokk na ci li ñu war a waxtaanee, Assane. Beneen bi ci topp nag moom mooy mbas mi. Wax nga ko léegi, rey na. Da daan ñaax ni nañuy jël mesure barrière. Bokk na ci moom mi ko njëkk a def. Tey booy dugg këram, li ngay njëkk a dajal mooy eau de javel, raxas say loxo, jël pommade diw sa loxo pour mën a protéger li nga xam ne moom mooy microbe feebar bi, mën a gaar, mën a protéger sa bopp. Alors bokk na ci li mu ciy waxtaanee. Beneen bi nag moom mooy jafe-jafe du jeex. Am na ci ay bagages yoo xam ni daan na ko déclarer, ngeen koy faral di dégg lu ci ëpp. Koroog am na lu ñuy waxtaanee, mais moom dinañu wax point yi nga xam ni moom la ëpp ci luñ koy faral di souligner ci jafe-jafe yi. Li muy faral di dégg ci jafe-jafe yi, moom dina leen wax lan la nit ñi di dund dëgg. Bekk na nag ci boo xam ne tey ñu bëri dañ may woo di ma ko laaj, moom moo jëm ci wàllu li nga xam ni moom mooy ay ci pot yoo xam ni doon na ko liggéey ci jigéen bi nga xam ni tey amaana tey bëgg na borom këram, bëgg peut-être la mu bëgg wala bëgg na mel nu ko neex ci wàllu formam. Moom ngeen njëkk a dégg mu déclaré ko. Donc bokk na ci koo xam ne amaana mu ngi koy liggéey ci loxo boppam, naturel, loo xam ne doo ko naan, li ngay diw sa yaram la. Yeneen yi nag mooy lu ñuy gàttal ci wàllu jafe-jafe yi, parce que buñ naan jafe-jafe, ku ko dégg rek war ngaa yónni sa xel xam ne du jeex. Assane, am na ñoo xam ne ay taalibeem lañ, nekkuñu fii, ñi ngi bitim réew, dégguñu olof, tubaab la ñu dégg. Donc tey ci kàllaama nasaraan rek nga baaxee ñi nga xam ni ñu ngi koy seetaan ci tënk par rapport ak ñiy seetaan taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bouh.
Merci beaucoup, El Hadj Mohamed Niang. Justement, nous revenons une fois de plus avec Dakar People en face de Talibé Cheikhna Cheikh Saad Bouh Wakhayartou pour revenir sur non seulement l'actualité, comme elle a l'habitude de le faire, puisque ce qui l'intéresse, non seulement c'est de régler les difficultés des Sénégalais, mais de parler des difficultés que connaissent aujourd'hui le vécu de l'ensemble des Sénégalais. Elle va revenir sur l'actualité, certes, sur l'affaire Sweet Beauté du salon de massage qui a eu à causer beaucoup de problèmes à un leader politique de l'opposition, en l'occurrence M. Ousmane Sonko, qui est présumé actuellement innocent et peut-être Dame Justice va trancher pour dire s'il est coupable ou s'il est innocent. Ensuite, elle va revenir sur l'actualité sanitaire, c'est-à-dire la Covid-19 qui a encore fait des ravages avec 11 personnes qui sont mortes aujourd'hui, 11 décès. Ces 11 décès-là encore présagent que les Sénégalais doivent faire plus attention aux mesures barrières, doivent plus respecter les mesures barrières, puisque Talibé Cheikhna Cheikh Saad Bouh a l'habitude, comme à l'accoutumée, de dire aux Sénégalais de respecter les mesures barrières, mais aussi de respecter la distanciation sociale, ce qui se fait aujourd'hui chez elle. Même si vous venez à l'entrée, vous verrez qu'elle a respecté ces mesures-là. En dernier lieu, elle va revenir sur les produits, les nouveaux produits qu'elle détient et les produits aussi que les gens ont besoin du point de vue de l'esthétique, mais du point de vue aussi de la procréation. Elle va revenir sur tous ces points-là. Je vous remercie.
Taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bouh, ginnaaw bu ñuy tijjee li nga xam ni moom mooy ci kàllaama olof ak kàllaama nasaraan, ñi nga xam ni dañ lay faral di seetaan, donc dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi. Àdduna xam na la, say taalibe yi nga xam ni dañ daan faral di topp say vidéo di lay déglu, tey génnaat nga fii, ñu déglu la.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa àdduna, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu sama yaay Faal, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, Di ñaanal sam papa Tine, yal na Yàlla seral ya xam ci àjjana. Di nuyu waa àdduna wërngal këpp, di la nuyu Mouhamed, di nuyu Assane Moussa, nuyu naa la, naan leen bismillah, dellu si ngeen ci seen kër.
Jërëjëf mbokk yi, taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou la. Numéro yi ngeen di seen nag, yéen ñu koy seetaan, muy affiché noonu ci bas d'écran bi. Boo ko dégloo ba pare, bul yàkkamti, taxawal tuuti nga xaar, jëlal numéro bi nga woo ko. Soo ko woowee jotoo ko, da koy faral di wax envoyé ko message vocal. Saa yu pare dana ko liir, moo xam 2 fan, moo xam 3 fan, moo xam le jour ji. Alors taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou, li ñuy njëkk a ñëw mooy li Assane wax léegi ci kàllaama nasaraan, que 3 fan yi am na lu fi xew loo xam ni kenn xalaatu ko woon. Donc ci ay coowal yoo xam ne duñ sax jaar ci tur bi, ay problème mu Ousmane Sonko, ci tur bi la ñuy jaar ci wàllu salle de massage, mu indi coow loo xam ni ci wàllu vie privée nit ki, mu nar a jur leneen. Lan nga ciy wax?
Waaw Mouhamed, loolu moom li ma ciy wax mooy li ma daan wax chaque jour. Xam nga àdduna dafa tëddee ni nga xamante ni ku ci nekk rek fa nga teg sa bopp rek danga faa war a teg sa moroom. Ku ci nekk fa nga teg sa bopp, boo fa tegee sa moroom rek àdduna day neex. Ndax jamono toll na fi nga xamante ni ku ci nekk sa mbirum bopp doy na la. Ndaxte gis nga ni ñu def réew mi nii, taal bitig yi, taal Auchan yi, taal toj kaar yi, defuñu ko kenn, seen bopp lañ ko def. Ousmane Sonko mu ngi ca këram tëdd, man maa ngi ci sama kër tëdd, keneen ak keneen mu ngi ci këram tëdd, te leer na ma leer Yàlla ni li ñu def Ousmane Sonko waxu leen ko. Nit ki soo ko bëggee da nga koy bëggee beneen manière bu dul manière um yàq sam réew. Ndax fii luñ fi def suñu bopp lañ ko def, defuñu ko kenn. Nañ leen delloo si xel yi, ñu tee, ñu dal, ñu xool li ñuy def, ñu xam ne fii suñu réew a, luñ fi def suñu bopp lañ ko defal, waaw.
Lan ngay ñaax gouvernement bi? Parce que tamit am na ci beneen wàll woo xam ni c'est normal tamit pour ñuy seetaan comprendre na, parce que yéen da ngeen fi nekkal ñëpp, nekku leen fekk pour benn nit kese, ñëpp ngeen fi nekkal, parce que ay yaay ngeen, ay mag ngeen, ay rakk ngeen, ay sœur ngeen yoo xam ni tey lépp lu xew, surtout yow da ngay lancer message wax ak askan wi que ni su ma sañoon da ngeen doxalee, ndax xamuloo lu dul lu rafet. Donc tamit lan ngay wax ci, parce que am na ci partie boo xam ni côté vie privée nit ki waru jur lenn li, parce que ñi ñaa ngi waxtaane ne est-ce que tamit alal jar na yenn yi tax ngay xawi sutura nit ki politiquement. Côté boobu tamit c'est très important pour ñuy seetaan.
Waaw, xam nga ku ci nekk ak fa ngay gisee. Waaye man taalibe Cheikh na de, alal jaralu ma loolu. Te àdduna dafa jarul dara. Àdduna chaque jour dama koy wax, 3 fan la, démb dem na, ñu ngi ci tey, suba xamuñu nu muy ñëwee. Nguur neex na, alal neex na, jàmm neex na. Kon lu ci waay am rek nañ ko ko bàyyee. Yaa ngi dégg, ku ci nekk am nga lu la doy. Ku ci ne am na loo xam ne boo xëyee di ko lijjanti suba ba ngoon jot du sotti. Kon ku ci nekk na lijjanti problème am. Gouvernement bi nag suñu gouvernement la, moo ñu fi toogal ñun ñëpp. Na seet ni mu gën a rafetee ak ni mu gën a yiwee ak ni mu gën a sellee, ñu defee ko noonu. Ndax àdduna jeex na ba pare, dara jaru fi dara. Suñu borom bi rek mooy buur, kenn du buur. Suñu borom dong moom buur, moom mi nga xam ne moo sañ a def, sañ a dindi, te kenn du ko ne lu tax nga def. Kooku doo ngay buur. Yaa ngi dégg, nañ leen delloo si xel yi, nañ leen delloo si xel yi, waaw.
Delloo ci xel yi sax, est-ce que warul jur tey li nga xam ni moom mooy yaa ngi gis, yow nga gisal sa bopp que ni yaa ngi gis yenn dee yi gaaw yi, même bu dul sax genre fitne yi. Léegi jamono juñ toll nii da ngay gis nit muy ñu dee dee yu gaaw yoo xam ni dagg la, dee mi ngi am, Yàlla mi ngi reye, mais am na ci yoo xam ni est-ce que laajul ñu reculer waat tuuti xool?
Waxoon naa ko fi, dinaa ko fi waxaat. Nee naa dafa jara def taxaw seetlu, dafa jara def taxaw seetlu, ndax da ngay gis léegi léegi Yàlla tere mu romb la, nga jékki-jékki ñu ne la diw dee na. Lan moo fi jar dara? Lan moo ko fi jar? Réew mi liñ fi xëccoo, lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Àdduna dafa jeex ba pare. Nan leen suturaalante, nan leen yërëmante, nan leen muñalante, nan leen jàmmonte. Jeex na ba pare. Fii dara du fi, loo fi mënti am, boo dee 7 mètre percal la lay topp. Noo mënti mel, boo dee 7 mètre percal la lay topp. Immeuble yeeg, oto yeeg, kër yeeg, lépp duñ ci yóbbu dara. Kon nag nañ leen delloo si suñu xel ci Yàlla, ñu xam ne àdduna du dara, alal du dara, lii du dara. Yàlla moo ñu fi wàcce, moo ko fi wàcce. Ku ci nekk la nga ca war a am dana la ko jox. Nañ leen jàmmoo.
D'accord, point bu ndaw rek. Est-ce que taalibe Cheikh ne xel nangu na tey ngeen toog ñu ne 21 heures na ñëpp lalu seen kër yi, am na lu ñuy daw que pour ñu sauver ko 3 semaines xaw ma at a ngi nii, seede Yàlla gisuñu benn résultat boo xam ni war naa mën a tax la ñuy fatu ñu wéyal ko. Tey lii am, ñuy dajale rassemblement yi, gars yi di xeex ci mbedd yi, di dóorante ay lacrymogène, ñu ne dañuy daw feebar. Est-ce que loolu kon gënul gaaw garaaw feebar ba nit mën cee ñàkk bakkan?
Mouhamed, lees mën a wax dafa bëriwul. Mooy li ma la wax rek. Fi mu ne nii moom daw amatu fi. Ana daw?
Wallahi.
Xoolal li fi am démb. Man démb 3h30 laa jóge tribunal ba 19 heures et quelque egsi wu ma sama kër.
Tey pour ci information bi ñu lay jox, école élèves yu bëri yi jàngee ISEC dañ ne leen tey bu leen ñëw.
Yaa ngi dégg loolu? Léegi léegi nii maa ngi door a jóge hôpital. Xoolal heure bi ma egsi.
Kenn amul foo jaar, kenn amul fooy dem, kenn amul fooy ñëw. Ngir lan? Ngir fitna. Ngir lan? Ngir bakkan. Àdduna jaru ko. Nañ leen delloo suñu xel ci Yàlla, jéem a delloo suñu bopp ci Yàlla, ñaan Yàlla mbas mi ci réew mi génn fi, ndax ñuy dee bari nañ. Tey 11 nit moo wadd. Yaa ngi dégg? Ñu war a defaat taxaw seetlu, xool ñun lan lañu def suñu boroom, mën a tàllal ay loxo mu jéggal ñu luy génn ci suñu réew mi. Ñu nekk chaque jour ñuy bay ay fitna.
Benn point, d'accord, muy taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou li muy wax nag, li tax ñu koy dëggal mooy Sénégal réewum sutura la. Du ñu xaawi sutura, waaye parce que ku dee dañ koy suturaal. Yàlla na yéex, mais ku dem ci les cimetières, nga dem ci armeel yi, di nga xam ni mbas maa ngi rey. Parce que dëgg la, dañ daan denc, mais ci norme bi ñuy dencee ci anam bii, ku dem ci cimetière yi di nga xam ni feebar baa ngi ci réew mi. Donc lim ciy lancé rek mooy nañu dellu seen xel ci Yàlla. Ñiy taali pono defuñu parce que ñi ngi def musiba, parce que tey auto essence romb, ab safara di tàkk, ay nit nekk fa dee, loola mooy gën a loolu musiba la. Donc muy taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou, loolu nag na ko Yàlla bindee, chaque jour day lancer message bi. Dafa tëddee njaaxaanaay, waxul kenn na yaa def lii, dafa wax rek ñaax ci xelu boppam ak li ko Yàlla dénk, mun a jeunes yi nañ doxalee nii, santul kenn na la taalal oto. Donc loolu la. Beneen bi ñuy ñëw nag mooy wax na ko mbas mi, d'accord, ñi ñaa ngi dee, mais dañ daan dégg ñu neen jafe-jafe du jeex. Taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou, ñu bëri da nga leen di dimbali, ñu bëri yaa ngi leen di defal te Yàlla rek tax, moo xam nit am, moo xam nit bañ a am. Wallahi ku ñëw si kër gi di nga xam ni kii xoolul xaalis pour faj nit. Mais dañ lay laaj tey, dañ la daan jël ci lu bari, mais est-ce que tey lan nga ñu mën a souligner ci problème yoo xam ni yow ëpp na ci luñ la koy wax ci jafe-jafe yi nit ñi seeni problème dëgg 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 ci lu ñu ëpp lu ñu lay souligner?
Mohamed, problème yi bëri na, problème yi bëri na, ndax man moom wax dëgg Yàlla inti bi mën naa ni problème yi ñu may souligner bëri na. Ni liggéey ci palaas, jékki-jékki ñu dàq la sans droit, doo xam lu la fa jëlee. Waaw, di wér di dem, am sa kàttan, doon góor, nekk ak sa soxna, jékki-jékki dootoo mën ci sa soxna dara. Am sa xaalis di liggéey di tourner, muy naaw di naaw di naaw ba jeex tàkk. Am soxna yaakaar ci njaboot, du ngeen am njaboot, nga faju fu ne doo am dara. Yaa ngi dégg? Nit abandonné sax sa famille te doo xam lu tax nga abandonné ko. Problème yi bëri na ci àdduna bi. Divorce yi nga xam ne mi ngi ñëw te xamoo lu koy causé. Yaa ngi dégg? Ak feebar yu bari yi ci dëkk bi. Xale yu tuuti ngay gis ñu am feebar yoo xamante ni yow da lay yéem, da nga foogoon ni feebar yi sax du dal xale.
D'accord, mais problème yi liñ ci jot a wax nii, soo gisee ñu laaj la loolu, xam nañ ne lu ci bëri yaa ngi koy saafara yow te bugguloo ko sax fësal. Mais lan mooy indi yenn ci problème yi? Lan moo koy indi dëgg? Parce que tey dëgg la, nee nga di am bam yàgg jékki saa yi amatoo. Nit ki dafa topp nafsu bakkanam wala dafa daawul ñaan pour protéger mbiram, gëmu ko ba yëfam dem mun a xaaral ma uti ñaan.
Xam nga Mouhamed, nit da ngay sàmm sa bopp. Suñ boroom moo ni ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Nit du gaaw a beew, nit du gaaw a naagu. Te boo doonee ndaw toll ci buntu àdduna, da ngay defar sa bopp. Ñaan fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Yaa ngi dégg? Li bon mooy def nit lu bon, waaye aar sa bopp, sàmm sa bopp, loolu bonul. Aar sa alal, sàmm sa alal, loolu bonul. Fonk sa alal sax ci jaamu Yàlla la bokk. Fonk sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Nit da ngay fonk sa bopp, di xool say mbir, di saytu say mbir, di ñaanlu, di wut lu la yokku, di wut lu la aar, di wut lu la sàmm. Waaw.
Mais ci côté am-am, parce que wax nga ko léegi, dafa neex nag, parce que boo koy yor rek da nga yaakaar ni li nga yor du mës a jeex ci àdduna. Yow bu asamaan si doon taxaw tey, yaa ko war a taaw tey mu
Waaw, dafa am ñoo xamante ni ñoom, pour ñoom, suñu amee dootuñu ñàkkati. Dañuy def lu leen neex te xamuñu ni am ak ñàkk yam. Ni ngay amee muy neex, noonu la ñàkk di ñëwee te doo ko yëg. Ba moo tax soo amee def ci lu baax, boole ci nag di aar sa bopp, ndaxte nag noonu privé dafa am de. Noonu privé dafa am. Xaritu benn bakkan, koo bokkal ndey ak baay. Yaa ngi dégg? Noonu privé moom dafa am. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Bu ma limee damay juum, waaye dafa wër nit dina la jege. Soo jooyee mu jooy, boo onkee mu onk, boo xiifee mu ni xëm na, te fekk ba nga lay rendee ginnaaw te du la rendee paaka, lañ set bu xamaak lay wut.
Moom la ñuy tuddee noonu privé.
Loolu mooy noonu privé. Noonu privé boobu nag, ni ngay def mooy di ko moytu rek, di aar sa bopp, di aar sa bopp, di sàmm sa bopp. Bul def kenn lu bon, waaye defal loo xam ni kenn ku la lu la waaye def it mu mel ni ngelaw.
D'accord, léegi dafa am point bu am solo moo bëgg ñu waxtaanee ko. Gis nga li muy wax nii, wala lii dal doomu aadama yi, dama gis cas yu bari yu mu dal, dal na samay xarit ba tey. Léegi dañuy gis benn affaire bu xew léegi ci kaw jafe-jafe yi.
Da ngay gis ku jënd benn terrain jaay ko huit personnes wala 20 personnes. Ku jënd benn terrain, ci loolu laay ñëw, parce que coowal suuf wala coowal tool dafa bari ci réew mi léegi. Di nga gis ku jënd benn kër jaay ko 30 personnes. Waa léegi loolu ak jubadi la wala ak dëgg la wala ak lan la? Yow lan nga ciy wax?
Xam nga loolu mooy lan? Ñàkk a doyloo sa wërsëg. Te dafa am ñoo xam ne, Mouhamed, seen dërëm kenn du ko lekk. Loolu mooy ñàkk a doyloo sa wërsëg. Man ma may la million moo ma gënal nga lekkal ma dërëm. Ma may la million moo ma gënal nga lekkal ma dërëm. Man sama dërëm kenn du ko lekk. Dafa am ñoo xam ne dañuy fekk ay benn terrain ñu jaay ko Mouhamed, jaay ko Moussa, jaay ko Assane, jaay ko Taalibe Cheikh ne, jaay ko keneen ak keneen. Ngir lan? Ngir ñàkk a doyloo sa wërsëg. Te amaana boo ko jaayoon benn nit mu leer, alal jooju nga cay am, suñu borom mën na la koo fulal. Nit moo lëndëm, Mouhamed, doomu aadama moo lëndëm.
Mais man li ma jaaxal, loolu nan la mën a nekkee ci côté papier? Parce que tey nan nga mën a jël benn papier awloo kii nit ki fii, wala loolu peut-être ca bàyyi ba muy jaar rek lay jaar même personne?
Kenn dong nga ci am kayit gu leer nag, kenn dong. Ñi ci des ñëpp ay photocopie lañ leen di jox ak ay mbaguy mbaguy. Soo ñëwee bëgg a teg, ñu la bu fi teg, maa ko moom, génne kayit. Mouhamed, loolu dafa bëri, dal na ma, dal na keneen, dal na keneen.
D'accord.
Mooy coowal réew mi léegi.
Waaw, d'accord, mais ci kaw dal na la boobu noonu, am na loo xam ne duñ ci sori parce que vie privée la. Waaye nee nga léegi ci biir wax looy def, di nga dugg foo xam ni di nga xam ni fii dootoo fi dugg ba ilaa yow mi diini.
Wallahi lazim.
Parce que ki ngay jëflanteel musulaa woon boppam, wala boo duggul ci net bi doo xam kii mooy kan.
Wallahi lazim, am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Man nee naa la ma may la million moo ma gën a nga lekkal ma dërëm. Am na ñoom ba loolu nag moo tax nag bëggumaa lekkal kenn dara.
Dëgg la.
Loolu moo tax bëggumaa lekkal kenn dara, Mouhamed, parce que gis nga nit ki su fekkee da ngay bañ ñu def la dara, bu ko def nit.
Bu ko def nit, dëgg la.
Ndax mbubb boo ko nattee jotu la rek, bu ko solal doomu aadama. Nañ leen delloo suñu xel yi, ñu xam ne lu dul njub njuba ko gën.
Dëgg la.
Lu dul njub njuba ko gën. Lu dul njub njuba ko gën. Alalu jàmbur lekkuluwul.
Mais taalibe Cheikh na jéggi na boppam yow, waaye ñi nga xam ne tey ñu ngi leen koy def nekk fii wala fu ñu mënti nekk ci àdduna, am na ñoo xam ne tey ñu ngi lay seetaan nii, def nañ leen ko, jaaxle nañu, mais taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañ yaakaar ni bu ñëwee ci moom mu saafara ko.
Incha Allahu rabbi ci
Ndax am na kaa boo ci lijjanti léegi.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, ku ci am problème boobu noonu nga ñëw ci man, doyloo ma, bu soobee suñu borom sa problème dina lijjanti ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Ok, confiance dafa am solo. Bàyyi mag sama micro léegi, man ma téye ko di la jox ñu waxtaan. Léegi dama bëgg tuuti avant ñu ñëw ci yeneen problème yi, Moussa, ñu ñëw ci pot yi nga xam ni tey dama gis tey nga indi ay bagages yu bees yoo xam ni man chaque fois bu ma ñëwee la ngay indi du bokk ak la nga indi woon.
Mouhamed, xam nga man lan mooy sama problème? Man dama dul jël samay bagage di ko werale di génne. Man damay wone ku mu doy nga ñëw. Soo ñëwee li nga fi bëgg di nga ko fi am. Yaa ngi dégg? Parce que man nekk naa nit ki nga xamante ni lii sax bu doon sama sago duma ko def. Ku ma gëm ci wax ñëwal, ku ma gëmul toogal. Yaa ngi dégg? Waaw, produit yi maa ko defar ngir jigéen ñi, ndax dama ko fee wax te lu ma wax damay wone preuve. Maa ko defar pour jigéen ñi, ñi nga xam ni ñu bëgg a yokk seeni ween, yokk seen ginnaaw ak seen partie intime, ak góor ñi nga xam ne dañu bëgg a yokk seen awra, dëgëral ko, jógee du gaaw a wàcc.
Nag foofu nag bëgg naa ñu taxaw ci tuuti avant pot yi, affaire jigéen bi, ñu ñëw ci wàllu awra góor yi. Dañu mës a toog ci benn télévision bu mag, ñu dégg benn borom xam-xam bu mag mu ne génn benn aaya ci Alxuraan, mu ne képp ku leen wax ni secret buy yokk awra am na, waxu dëgg. Daal di ne rab amul, jinne amul. Man ñuy seetaan dama bëgg ñu waxtaan te ñu xam ki ma jàkkaar loolu mooy kan, ci lépp lu muy wax dafa am fu mu ko teg. Ñu daal di ne rab amul, jinne amul. Am benn boroom xam-xam bu ne rab am na, rab mooy jinne. Léegi ci kaw loolu, ci kaw gàtt awra boobu, ñoo xam ne dañuy dem ba tey seen awra tollatul benn niveau bu mu war a toll, rab mun na ko def.
Mohamed, man taaliba Cheikh na gëm naa rab, man taaliba Cheikh na gëm naa jinne. Yaa ngi dégg? Man taaliba Cheikh na gëm naa ni man damay yokk awra. Yaa ngi dégg? Ndax dama ko def. Po yi li ma ci yónnee Europe kenn xamul nu mu toll, ak fi ci biir réew mi fu ne ñu koy jënd. 15 jours laa la may, 15 jours.
Ci yokk awra bi.
Jëla centimètre mètre, utiliser 15 jours, mètre waat.
Garab Garabaa ngi ci kër gi fi ngay waxtaan ak man.
Bu yokkuwul nga ñëw ma delloo la sa xaalis. Sat bu abi bu yokkuwul nga ñëw ma delloo la sa xaalis. Bu yokkuwul nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
Waaye léegi ñuy wax loolu kon ci yan base lañ ko teg?
Xëy na ñoom ñoo xam fañ ko teg, waaye man taalibe Cheikh na man fi ma teg samay mbir man dafa leer. Man nee naa la tooguma fi di wax te duma joxe preuve de.
D'accord, affaire pot yi tamit dëgg la, waxtaan nañ ceeg yow, waxtaan nañ ceeg beneen nit. Biñ ko laajee moom ci suuf dafa nañu dëgg la am na. Nañu dama koy liggéey, suma rakk bu jigéen da koy liggéey.
Wan ñu ay preuve nii ma gis. Barki Cheikhou Tidiane. Ma ne ko déglu rek.
Waxuma ci suuf, ci kaw laay wax.
Ma ni kon taalibe Cheikh na li mu wax dëgg la. Mais sama problème mooy nan la nit mënee diw mu yokk ay ansam, yokk ay weenam? Man tamit loolu jaaxal na ma.
Waaw, xam nga, gis nga, comme li ma la waxoon ci mbirum sunguf ak reen, dama la ne woon Mouhamed, man dama maîtriser sunguf ak reen. Man lépp lu may dugg damay koy maîtriser. Mouhamed, man dama maîtriser mixé bi, ni ma koy mixé. Dama xam li ma ciy def. Amul benn effet secondaire. Incha Allahu rabbi, boo ko utiliser, lu la neex defal. Ci kattanu Yàlla da nga ci gis li nga bëgg 15 jours. Man maa la wax lii.
D'accord, léegi ci côté yokk awra bi, ñu avancé ci lii, daal di ñëw ci njàppandal li. Bëri na ay bagages yu mu indi tey pour ñu koy seetaan.
Jigéen bu mënul am doom.
Danaa ci ñëw. Ma ni yokk awra bi laa bëgg ñu taxaw ci tuuti. Da nga ni nit ki yow day ñëw nga nattal ko centimètre ba mu soxla, moom mooy ñëw na la lii laa soxla.
La de dana ma lay jaay sama garab. Nga dem yow demal nat
sa. Xam na ñëw doo ko def, kilifa nga, loolu doo ko def.
Yaa ngi dégg, nattal sa centimètre ni ma lii la, nga dem diw 15 jours, bu yokkul nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
15 fan.
Waaw, muy ween, muy partie intime, muy fu mu mënti doon.
D'accord, mais ci côté yokk bi, est-ce que amul lu mën a jural nit ki ëllëg?
Du la jural benn conséquence. Man ay garab, ay gàncax laay liggéey. Man gàncax laay liggéey, Mouhamed. Jural la benn conséquence.
Ok, man maa ngi ci kër gi, man maay njëkk a essayé. Man su ma paree dinaa yóbbu. D'accord, parce que mbir la, man maa ngi sant Yàlla nag, waaye bëgg naa daal mu gën a kii ñu xool. D'accord, léegi beneen bi ma bëgg ñu ñëw mooy dama gis ginnaaw po yi bi mu ci waxee, nee na li mu yor lu wóor la, fawantuwu ko, jëliwu ko feneen. Po yi nga xam ne day yokk ans, nee na moom moo ko fi njëkk a wax. Ñu nit ci moom lañ ko njëkk a déggee. Xulul xaq walal kaara mu na nit boo waxal dëgg, wax dëgg Yàlla. Te it boo ñëwee ci kër gi da lay won preuve, wan la li ma liggéey. Nee na bu ko neexoon tey toog di wax, mais day wane preuve pour xam ne nit ki li muy wax ci lu wóor la ko teg. Mais ci côté nga ni ci wàllu njurum doom, lii dafa mel ni jarul sax nit ki di ñëw ak fu mu mënti nekk.
Foo mënti nekk ci këru àdduna rek, bu dee dem nga hôpital bañ ne la mën ngaa am doom, comme na ma ko daan waxee, ma xool ba xam ne mën ngaa am doom, lii laa lay jox ak lii. Xaaj ci digg bi, baxal naan, def ci 1 litre et demi d'eau.
Lii lay garab yi di ànd.
Waaw, tegal baxal di naan. Bu soobee suñu boroom bii doo ci jël ñetti paquet te jëloo ëmb ci kàttanu Yàlla. Bu dee ay nena ngi ci sa biir, incha Allahu rabbi, looy wax day leer.
Ñett paquet. Doo ko jël te jëloo ëmb.
Te jëloo ëmb ci kàttanu Yàlla. Bu dee ay nena ngi ci sa biir nii nii ak li ma lay tibbal fii, doo ko jël te jëloo ëmb.
Ok, mais waxoon nga ni ne waaye nag du ma doo ñëw rek ma def nii, damay xool ak sa borom kër ñëw la. Loolu man loolu ma neex, man sa wax jooju daf maa neex, parce que nee nga man du ma nangu mu yow kese ngay ñëw, indil sa jëkkër, parce que man yu ba mën naa woyof.
Waaw, parce que xam nga lu tax léegi wax naa la ko, góor ñi dañuy joxe 10 sur 10 te fekk ñoom ñoo feebar. 10 sur 10 te fekk ñoom ñoo feebar. Léegi sax kaay ma wax la nag, affaire njurum doom léegi ci góor ñi la ëppee de.
Waaw, man kii dafa man Yàlla nga gudd fan. Non, li muy wax nii, société bi li ñuy dund la dafa am. C'est vrai, ah, ñoo xam ni seen man fa oyof ñu ne waaye demal ba nga faj waaye fekk mooma.
Ci góor ñi la ëppee de.
Léegi moom bu ñëwee gisul dara, mu ne mère bi xamul dara.
Waaw kay, ci góor ñi la ëppee. Moo tax nag léegi góor ñu am ful la ñépp, bu seen jabar tewee am doom dañuy faju faj ko. Ñi am ful la ñépp, bu seen jabar tewee am doom dañuy faju faj ko. Waaw, waaye yow sa jabar teew am doom, demal nga faju fu ne nga dugal ko fa, sëriñoo sëriñ, docteur oo docteur, te yow fekk feebar bi ci yow la. Nit booy ànd ak sa couple ngeen bëgg dara mënoo leen ko am, yéen ñaar ñëpp saytu leen seen yaram, di ngeen tase ki leen ci mën a jàppale.
Ndeysaan, ak a baax. Léegi beneen bi ma bëgg ñu ñëw nag moom mooy ginnaaw bu ñu waxee ni man bi mun na oyof, mais ci kaw loolu dafay gaaw a jot boppam. Léegi nag dama bëgg tey ñu waxtaanee, parce que gaaw a jot boppam, Sénégal yëpp seede nañ ni taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh yor na ci ay secret, ñun seede nañ ko, wallahi azim. Mais liñ ci bëgg a wax mooy gaaw a jot boobu dëgg dëgg dëgg, lan moo koy def, lan li koy indi? Parce que ñu ci bëri léegi moo leen dal, amul sax mag ñi, léegi jeunes yi sax.
Xam nga dafa am ñoo xam ni mën nañu bëgg a ànd ak seen soxna, yàkkamti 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 ba balaa seen soxnaa pare sax ñu pare. Am na ñoo xam ne nag dañoo feebar moom, suñu yëg seen bopp di jot seen bopp, loolu feebar la. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ni tamit maanaam seen mbind la, loolu du feebar. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ni fo mën na leen ko def, dañuy fo fo ba dootuñu mën a téye sax li leen Yàlla may.
Ah, génn lu bari, di fo lu bari da koy def maanaam.
Ba dootoo mën a téye sax, maanaam foo toll yow da ngay tooy, yow góor.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Loolu yàq nga sa bopp. Yaa ngi dégg? Loolu yàq nga sa bopp. Waaye lu mu ci mënta am rek, solution mën na ci am. Yaa ngi dégg? Am naa fi ay reen ak sunguf soo xam ne pour góor ñi la, Ñi nga xam dañuy gaaw a jot seen bopp.
D'accord, Assane, ku xam wàllu secret rab la, mais benn signe lañ ciy jël mooy di nga gis ku yor jabaram tëdd ak man da gis naa ko tëdd ak sa jabar, bàyyi ko ci kaw lal bi, wàcc ci suuf di seeg sa bopp ba jot sa bopp. Laa ilaaha illallah.
Loolu rab la.
Waay waay Moussa, man jommi naa.
Da nga feebar. Loolu feebar la, da ngay faju. Wala doo yëg sa soxna, tëdd ak sa soxna mel ni tëddoog sa soxna, keneen nga tëddal. Waaw, loolu feebar la, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ku mu dal moom, dëgg Yàlla, util ku la faj, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndeysaan, soo gisee ñuy faral di dugg ak moom ci société la, xam nga moom dafa doon koo xam ni gis nga boo demee école ñu lay jàngal bu ñuy jëm ci wàllu sexualité, xam nga ko, gars yi ci digg bi la ñuy jaar. Ñu xarit ba Iran Ndaw wax na ko, day faral di jaar fii Dakar People, ñu ngi koy nuyu, nit ku baax. Donc tey nit ki lépp loo koy faj, jaaral ci digg bi, yax boo ko tojul doo xam la ca biir. Donc moom mooy secret boobu noonu, mais rab day feeñee noonu, nit ki bàyyi jabaram ci kaw lal, dem di sëy ak boppam ba jot boppam.
Moo
ba jabaram ji mu ne ko sori ma waay.
Ko gëm man daal ba Cheikh na man dama gëm rab day am. Mën na la dikkee nu ne nu ne nu ne nu ne nu ne. Xanaa xamoo am na jigéen ñi, góor ñi nga xam ne dañuy nekk ak seen soxna ba dañuy nekk ak seen soxna tout moment, tout moment, heure bu ñu ko soxlaa, mais duñu mën a mun jigéen. Mooy ñi topp ci xale yu ndaw yi di kalangaatu, fekk booba rab sax mën na la koo def wala muy feebar.
D'accord, ok. Et puis lan mooy indi jigéen bu ñuy konteel ay jëkkër? Dugg na fii tas, dugg na fee tas, dugg na fa la tas, nettaliwuma la ko, nettaliwuma ko samay rakk, mais fu ne dugg na fa tas.
Waaw, léegi loolu moom, Mouhamed.
Tas bu bari.
Dama ciy waxtaanal ci ñaari côté, muy ci côté jaayir ak ci côté baatin.
Léegi ñu déglu.
Mouhamed, xale yu jigéen yi matérialiste nañ. Mouhamed, xale yu jigéen yi bëgg nañu fo ak samay doom ñi ma ko war a wax. Yaa ngi dégg? Xale yu jigéen yi bëgg nañu àdduna. Xale yu jigéen yi bëgg nañu moom seen bopp. Ba loolu bokk na ci point bi nga xam duñ sëy, ndax sëy jaamu Yàlla la. Sëy jaamu Yàlla la. Booy sëy, may ma aw ma séntu ko, damay dem bul dem séntu ko, damay wax bul wax séntu ko, damay tëdd bul tëdd séntu ko, toogal fii laa la toogloo, yamal fii laa la yemloo. Xale yi nag bëggatuñu loolu, bëggatuñu loolu. Dañuy bëgg a sëy. Bu tayee ña nga Ndar, suba ña nga Waalo. Bu ñu gisee sëfa jënd iPhone bu mujj ñu jënd, dàll bu rafet ñu jënd, tubéy bu ñu jënd, doo toog fenn.
Barki Rasulillahi, jërëjëf.
Kenn doo fa toog. Beneen bi ci topp nag moo di ne xale yu jigéen yi rab dina leen teree sëy. Ba tey tamit ci cause àdduna lay ñëwaat, ndax dañuy sol lu bon, rab dugg leen, dëkk ak ñoom, duñu mën a nekk ak benn góor. Fu ñu sëy tas, fu ñu sëy tas, fekk ñoom ñoo rab baa dugg ci seen biir, mënuñoo nekk fenn. Waaw, fu ñu sëy tas. Sama doom yeeg sama rakk yi laay waxal, ñi ma ko war a wax, nañu defaraat seen toogaay, ñu xam ne jigéen mooy trésoru àdduna. Te gis nga lu dul sëy, sëyee ko gën. Jigéen ndawam dafa gaaw a jeex.
Jërëjëf, doo nit sëñ Habib Sy mu baax ma, ndeysaan, Yàlla na Yàlla guddal fanam mu Sëriñ Mansour, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi fi xalifa bi. Mës naa toog ci benn conférence bu mag ñuy waxtaan, mu ne jigéen dëgg-dëgg bala ngaa mat kilifa ñëpp di xoolante, mu ne leen foog ngeen am borom kër bu leen di denc. Moo tax dëgg la nag, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy sottil, jaar-jaar bi ngay wax destin day am, mais xale yi nañu góorgóorlu lii mu wax, ndax borom njaboot la te li mu yéene ay doomam la yéene ay doomi jàmbur. Da nga gis koo xam ne day dugg ci sëy, ma ngay xool appartement ba, ma ngay xool toi et moi, ma ngay xool jëkkëram war naa am li, war naa am lii, te alors que tey war nga faa mën a toog jaamu fa Yàlla, ëllëg nga mën faa jur dara.
Suñ boroom kum du liggéeyloo kum narta fay. Suñ boroom ku ko defalul dara du la fay dara. Te sëy jaamu Yàlla la. Tey jéeg boo gis mu toog ci état sam waru kat katam, bu la waxee la mu daj nga ni déedéet, benn ci man ak sama moroom. Xale yu jigéen yi nañu xool seen yaay yi di daj, ñu toog sëy te muñ. Nit bu la bëggee nga bëgg ko, seen wërsëg day yombante, lu ngeen am da leen di doy. Surtout nag doylu, surtout doylu. Xale yu jigéen nañu doylu seen jëkkër yi, lu ñu am ñu muñ, lu ñu amul ñu muñ, waaw.
Jërëjëf. Mais ci biir point bi ba tey wax nga ko, d'accord, bi nga waxee ci wàllu zahir ak wàllu baatin, mais yow it ñi lay seetaan dañuy am ci yow yaakaar. Dëgg la, jaaxle nañ, waaye am na ci ñoo xam ne ndeysaan du seen coobare, dañuy bëgg rek toog sëy. Ci lan nga leen mën a dimbali ci wàllu ñaan?
Dinaa leen ñaanal ci baatin, conseiller leen ci zahir. Dinaa leen ñaanal, ku ma ci contacter incha Allah dinaa la ñaanal ci baatin, sa sëy neex ci kattanu Yàlla, conseiller la incha Allahu rabbi. Ndax man yaay laa, li may liggéey nii yaay jee ko jiitu, dama jur ay doom. Bu doon sama sagoo, xale bu jigéen bu ni alxayri fa ngay dee. Yaa ngi dégg? Bu soobee Yàlla bu dee dañ la def loo amul jàmm sa biir sëy, boo ñëwee dinaa ko neexal ba mu neex ci kàttanu Yàlla.
Bu dee mënoo am doom, danaa la jàppale. Bu dee sa jëkkër situation demeewul noonu, ci kàttanu suñu borom danaa teg loxo, incha Allah.
Soxla rafet. Bëgg na bëri na ci ñoo xam ni muy xam sama bos ak ñëpp a ci yem naqadi deret. Am na ñoo xam ni moom kenn mënut a dëkk ak ñoom, naqadi nañoo deret ba boo waxee benn ñu ne la fukk. Foofu lay waxee, moo xam sama rek, samay mag ak ñeneen yëpp, ñëpp la ñu wax. Donc na ngeen góorgóorlu. Léegi nag beneen point bu ñuy ñëw mooy ci wàllu tëju. Benn secret rek lañ ci daan dégg nga ñu koy wax, mooy yor na sama càngat musul dépassé weer, gën ngaa néew 15 fan Yàlla tijji sa wërsëg ak looy mënti lijjanti.
Mohamed, cangatu benn fan laa yor, cangatu 3 fan, cangatu 7 fan. Man joxe ma cangatu 15 fan.
Benn fan, 3 fan, 7 fan.
Joxe ma cangatu 15 fan. Benn fan, 3 fan, 7 fan.
Mais léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day dëkk di mooy Yàlla rek, est-ce que loolu mën na lijjanti situation?
Waaw, c'est que xam nga nit moom, bu fekkente ni mooy li ma la wax rek.
Da ngay xool ba
ngay dugg ci mbir, da nga koy xool. Man du ma tëb tëb jox la. Du ma tëb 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 ni la bismillah, déedéet. Damay xool ba mu leer ma ne lii su ma ci tegee loxo dinaa ci am ndam ga ma bëgg ci kattanu Yàlla. Ma tegal la loxo, ndax man doomu séeréer laa, bëgguma defet.
Dëgg la.
Man bëgguma defet. Yaa ngi dégg? Bu soobee suñu borom, képp koo kuñ ni dangaa tëju, nga ñëw ci taalibe Cheikh na ba mu xool xam ne dangaa tëju. Bu dee tëju dong, incha Allahu rabbi di nga tijjeeku te mu jig la ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon loolu mooy sabab ni maanaam ci 3 fan, benn fan, 3 fan, 7 fan, dans les normes war nga mën a gis résultat ci càngat bi la nit ki jox, moo gën ngay ub soo weer.
Man su ma la joxee cangat, dama la naan bu subaa woo ma, wax ma loo gis ci sa yaram. Barke Cheikh na Cheikh Sadbu, dama la koy jox tey la, dama nga sangu, bu subaa boo xëyee woo ma, di nga gis lii ak lii ak lii ak lii, loo ci gis wax ma.
Mais dafa am lu dangereux ci wàllu ñaan. Léeg-léeg nga defal nit dara, nit ki fàttali na ñëw na ci taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh am na lu mu ko waxoon ci wàllu seet, ndax da Yàlla moom loolu lay wax su naan xool mooy seet pour ñuy seetaan. Secret la boo xam ni yaa xam nekkoo fii wala nga nekk bitim réew, soo ko wooyee day xool say mbir ba pare soog na la lii laa lay saafara. Mais mun nga wax ak nit ki ci wàllu seet, génn loo ko sarax, Yàlla faj aajoom, wala lam doon liggéey mu sotti, mu ne ah jaratul mooy def sarax sàngam, xas nga ma ba wax samay secret sarax, xam naa ko, jaratu ko.
Waaw, loolu day am. Dangay seetal fii nit, wax ko ni ko defal sarax sàngam ak sàngam, mu daal ne taalibe Cheikh na man de damaa yorul loolu lépp, damaa bëggoon def nii def nii, nañ commencé def nii, après su ma amee def nii. La nga ko laalal nga laal rek, mu commencé gis buntu, mu bàyyi.
Barki Alxuraan, loolu am na.
Mu bàyyi. Dema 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 dem nag ba mu nekkaat ci jafe-jafe. Daal di lay woon la taalibe Cheikh na xàmmee nga ma nangam ak nangam, nga ne ko ah yow koy nangam ak nangam, mu daal ni waaw xam nga sarax boobu lii laa jotoon a def ak lii ak lii, léegi damaa bëggoon ñu continuer. Arrête, continuer wu ma, da ngay commencé waat zéro.
Waaw, Seydina Muhammad.
Continuer wu ma, da ngay commencé.
Te sarax day changé.
Da ngay commencé waat zéro. Amaana sax la nga doon def nga def lu gën a moins wala nga def lu ko gën a seer, waaye da ngay commencé waat zéro. Dañu xamul ni ñaan dafa am nu mu war a mën a jaare. Ñoom pour ñoom nit ki heure boo ko fëggee rek ni ko defal ma rek, war na laa mën a defal la nga bëgg, te fekk du loolu. Waaw, nit booy dugg da ngay dugg ci loo xam.
Waaye kii du jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla bàyyi la fi, bàyyi la fi ci askan wi, ndax yow yàgg nañu ak yow, waaye lépp lu ñuy waxtaan ak yow rek dafa am ci base yu ñu ko teg, ci base yu leer. Lan mooy indi dëddale ñaar ñi daal? Naa fexe ba séparer leen, ku nekk dem.
Mohamed nag yaa ngi wax nag li lëmbe réew mi jamono ji.
Waaye ci lay wax, man damay waxtaan ak yow ci société li xew.
Yaa ngi wax nag li toj réew mi jamono ji muy dëddale. Uuf say doom, ngeen nekk ci jàmm ak salaam, nekk ci vie bu stable. Mooy noonu privé li ma la wax rek, nga daal di ñëw suy ca kër ga saafara mbaa nga suy fa sunguf. Bu njaboot ga xëy di tojantey bopp, yaay ja jaar Ndar, papa ja jaar Waalo, couple bi neex, ñu yor seeni doom wala ñuy ànd di liggéey di fonder seen foyer, nga daal di raxasoo say loxo ñëw luyu leen ko, ñu fenqaloo mel ni xali safara, xarit ak moroom ma, baay ak doom, jëkkër ak jabar, njiitu entreprise ak ay employé am, mag ak rakk. Mouhamed, réew mi toj na.
Mais est-ce que yow di nga liggéey dëddale yow?
Man du ma liggéey dëddale, waaye dinaa dindi dëddale.
Ah, macha Allah.
Du ma liggéey dëddale, waaye dinaa dindi dëddale.
Doo yàq waaye da ngay defar. Bàyyi papa, bàyyi Anta wax loolu. Doo yàq waaye da ngay defar.
Waaw, ndax loolu la Yàlla bëgg, loolu la Yàlla bëgg muy defar. Suñ borom moo sàkk defar, sàkk yàq ba pare sib yàq, bëgg defar.
Waaw, mais luy sabab loolu, maanaam ñaan ñi daal naa fexe ba dootuñu ànd quoi.
Soxor, soxor. Taalibe Cheikh na sol na mël faam bii di jar 200. Lu tax mu koy sol? Mël fa bi dafa rafet, maa ko war a sol. Xaaral ma xañ taalibe Cheikh na jàmm ba du tala sol mël fa ba.
Lu tax mu am kër te man aw ma may luyee?
Kër aw ma kër, tax muy dawal kat kat, dawalu ma kat kat, tax muy takk or, takkuma or. Te xamuñu ni fa Yàlla di defaree jaamam yàq yeggu fa. Xamuñu ni fa Yàlla di defaree jaamam yàq yeggu fa. Loolu mooy soxor dëgg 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 dëgg, Muhammad.
Lu waay am na ko ko doomu aadama yéene. Ndax loolu mooy jàmm.
Nañu yéene.
Doomu aadama sooy ñaanal nit ñi jàmm, da ngay am jàmm, ñu am jàmm. Ngay ñaanal nit ñi safaan, ngay am safaan, ñoom ñuy am jàmm. Nañ leen yéenante jàmm, yéenante lu baax. Ku ci nekk sa wërsëg, Yàllaa la ko sàkkal avant sa juddu. Doomu aadama munu ci dara. Mën nañ la ko yàqal nag ba doo ko tal, waaye ay yomal xiyaam, ay yomal xiyaam.
Waaye kii ci actualité lay wax.
Yomal xiyaam dafa am. Assane, fekk ma bala suñu borom di bind, waruma laa mën a yàq bu ma la jéem a yàq. Yàlla mooy defar jaamam. Mohamed ka mu bëgg, ñoom ñaar ñoo bëggante, ñoo xam la leen Yàlla nattal na leen. Xoolal bu baaxee ñu boole leen, su bonee ñu defar ko ba mu baax ñu boole leen, ndax Yàlla bëgg na kuy defar. Waaye taalibe Cheikh na toog na ci salon bu weex bi. Taalibe Cheikh na tax muy toog ci salon bi, bu soobee Yàlla dootu ko talati, mérité wu ko nag nam. Àdduna amul solo.
Te Yàlla amul lu bon.
Àdduna amul solo te suñ borom amul lu bon. Ñun ñoo bon, waaye Yàlla bonul. Ñun ñoo bon, ñun ñoo bon nag. Ñun moom kenn yéenewul sa morom jàmm. Man taalibe Cheikh na de, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Li ma yéene sama bopp moom laay ñaanal ñëpp. Képp koo xam ne man taalibe Cheikh na yéene naa la jàmm, yàlla nañu Yàlla boole jàmm ji.
Mais dañ lay faral di dégg nga naan man bugguma injustice.
Bugguma injustice, ndax xam nga tax bugguma ko mooy xoolal yow, nit ki mu ngi jàpp yoonam di dem, yor njabootam, yor fameem, nga ñëw ni danga ko koy yàqal, wala nga jiiñ ko viol, wala nga jiiñ ko accusation, wala nga jiiñ ko li, wala nga jiiñ ko li, tilimal deram, yàq deram, yàq al kiiwam, ndax alalu àdduna ak koom-koom lan moo ko fi jar? Man Assane tey, Assane, lan la Yàlla wax ci njaaloo? Lan la mën a jiiñee njaaloo?
Njaalo.
Man ak yeneen ñetti nit ñu fekk la ci kaw ndaw si, ñu fekk la ci kaw ndaw si, nga nekk ci kawam, ngeen di def li ñuy wax njaaloo. Waaw, nga teg ci sa bët, te yéen ñi kenn bokku ci sa morom jëmukaay, da ngeen faa daje. Kon lan moo tax man ma la koy jiiñ?
Allahu akbar, laa ilaaha illallaah.
Lan moo tax man ma la koy jiiñ? Lan moo tax ma la koy jiiñ? Gis nga, ku wét sa ruq mën a kan xam yaay kan. Ku wét sa ruq mën a kan xam yaay kan. Man nekkalu ma fi kenn, ñëpp laa fi nekk. Kenn yoru sama dund, Yàlla yor sama dund, kenn fayu ma weer. Waaye Yàlla dafa ni Yàlla dëgg la bëgg. Dégg nga, ku dee ñu ber la. Ku ci nekk sa ndajoor bi di nga ko laloo sa bàmmeel, malaaka ni la pëkk pëkk ni la yaay kan. Yaa ngi dégg? Nit ñi nañu dem ak dignité, nañ dem ak fulla, nañ dem ak fayda, nañ dem ak ngor, nañ dem ak diina, nañ dem ak lislaam, te xam ne alalu àdduna complément la. Yaa ngi dégg? Gis nga, boo diiñee, yor deretu dignité, yor deretu ngor, loo am dalay doy.
Jërëjëf. Aywa, taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou la woon tey nag. Wax dëgg Yàlla, man sax yëf yi daf maa ëpp doole, ndax moom chaque fois xam-xam géej la bopp bi, macha Allah, deret la boo xam ni da ko dond ci ay waajuram. Ni muy fajee, ni muy ñaanee, noonu lay waxee ak jeunesse bi. Këram boo fi ñëwee, da nga koy fekk ak njabootam mu toog, doo fi gis gardien, doo fi gis kenn. Xëy na sax boo ñëwaat tey fekk fi dara, wala nga gis fi wenn ab gardien tey, amaana mesure pour feebar bi la, ngir kiraa yi nga xam ni dañ fiy ñëw, mu mën leen a protéger, mën leen a aar. Waaye chaque jour day waxtaan ak société bi, di waxtaan ak nit ñi, di leen ñaax. Nit def nii sax bu amee problème, bu mu ñëw rek nga naan ko defal lii nangam sangam, war nga ko mën a dalal, waxtaan ak moom, dalal xelam, ndax nit du dara, dara xajul ci moom. Donc loolu wax dëgg Yàlla bokk na ci li muy faral di jëflante ak nit ñi. Ñi koy seetaan nag, wax ne leen ko soxla bu waaye ma ni amit, da nga naan ko xoolal ma ba pare, parce que moom day xool, du faj tànk xoolul, parce que loolu la ko Yàlla ne. Nit boo ñëwee mu jox la càngaay te xool la, kooku da lay nax, day lekk sa alal, parce que seet mooy yoon. Hôpital boo demee dañuy xool ne sa yaram ba pare. Du dëgg. Ci wàllu li nga xam ni moom mooy benn problème rek ñu bëgg ñu waxtaane ko, mooy fan yële passé dañ doon faral di dégg nga naan njàppandal sama njàppantaan. Sama waa ji moo ma ko wax fii léegi. Kolo seere xamul. Non, attends, wa yàgg nga ko wane, indil ñu wane. Mais xam nga lu ma jaaxal? Kolo seere bi ba tey problème boobu la nit ñi di dund fii, comme parce que nee nga.
Mi ngi régler problème.
Waaw, loolu laa wax. Ñi ñee ko soxla.
Mi ngi régler problème. Collé serré dafay jubale diggante jëkkër ak jabar, patron patron wam. Gis nga, collé serré am na ñaan guñ ciy def, nga lakk ko, def ko ci sa diw, diwoo ko say loxo rek. Képp koo ko jox koo xamante ni war na laa mën a sopp, da lay sopp.
Laa ilaaha illallaah.
Barke Seydina Mohamed.
Ci njàppantaan gi.
Ci njàppantaan googu, jëkkër ak jabar, patron patron, dëkkandoo ak dëkkandoo, ni ma la bëggee nga bëgg ma. Ma
Waaw, man yow dañoo waaw. Man pourtant man dama laa bëgg, mais yow dama la yàgg bëgg. Assane, njàppantaan gi foog nga dimbaloon li nga ma ko. Parce que taalibe Seex dama ko bëgg.
Nga fas yi mooy fasi viol yi. Gis nga collé serré bi ni mu ko jàppee.
Gis nga ni mu ko jàppee, fas yi nga xam ni ku ko takkal sa doom, lakkoo ko, dagg ko, góor gu ko tiim gu dul jëkkëram du ko mënal dara. Gis nga moom la jël nii, laxasu ko nii, gis nga ko nii.
Ilaha illallah.
Lii pour ma dindi ko sax problème la. Yaa ngi dégg, gis nga nii muy jàppee, nii lay jàppee. Mouhamed, lii du ay foo, lii dafa am secret, lii du ay caaxaan. Parce que Cheikh na Cheikh Sadbu, lii liñ ci mën a liggéey dafa bëri. Waaw, lii ba seet bi ñëw ma ko la seere ko ci.
D'accord, léegi kon nag anti mama, dégg nga, léegi moo bëgg ñu waxtaane ko.
Émission bi.
Beneen moo bëgg ñu waxtaane ko mooy njàppantaan gi. Man kii du nit, barki Sëriñ Babacar. Xam nga lu ma neex ci sëñ bi mooy li ma neex ci taaliba Cheikh na mooy, xam nga ñaankat yi bari nañ, waaye dama bëgg ñu déglu ma. Dëgg la, nit ñi duñu ay dof. Kaf gi lu muy bari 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 bari, ñun yàgg nañ ci milieu bi. Nit mënul wax lu ñu xamul. Sëriñ yi bari nañ de, mais nit boo ko tiimee wala nga ñëw këram, war ngaa xam li mu yor lan la. Lépp loo koy wax dalay tegal ci base yu leer, wan na la lii pour lii la, lii pour lii la. Benn point biñ ko laajee na ko jëkkër ak jabar, est-ce que kenn ki war naa faju? Mu ne la déedéet, parce que yow miy jëkkër, sa man yu mën naa oyof, nga bàyyi sa jabar di tërërë di sëriñ boo dem du la faj, ndekete sa waaja la, yëf yaa oyof. Léegi nag ci point boobu nga ñaan ñu tëj. Daf ci bëri jigéen ñu bëri ñu xam ne ñoom ñooy ëlbatiku di ñaanal seen jëkkër yi pour ñu am kàttan.
Waaw, parce que dañ leen du Dañ leen du satisfaire, dañ leen du satisfaire.
Réew mi toj na.
Jigéen juy def noonu nag, man naw laa la.
Waaw, dëgg la.
Jigéen juy dem di ñaanal jëkkëram pour kàttanam yokku, naw naa ko, ndax kooku du fookat. Su doon jigéenu fookat, sa jëkkër bu kàttanam wàññee ko, danga ko fay bàyyi nga uti ko feneen. Waaye kuy dem di ñaanal jëkkëram, man xam nga ku ma gën a sawar, ku ñëw ne ma: "Mama taalibe Cheikh na, dama bëgg nga ñaanal sama jëkkër buntu wërsëgam ubbeeku, dama bëgg nga ñaanal sama jëkkër Yàlla gën ñoo jubale, dama bëgg nga ñaanal sama jëkkër dafa feebar nangam ak nangam, maye sama jëkkër lu yokka." Dal nga ci, danaa la jàppale ba nga xam ni jàppale naa la.
D'accord.
Parce que jigéen dafay sëy, man damay jàppale sama borom kër.
Dëgg la, waaw.
Waaw, damay jàppale sama borom kër. Jàppale bi moo ne c'est que jàppale yi ñoo bëri te bokkuñu. Waaw, gis nga jigéen booy sëy da nga war a jënd bàmmeel nga jàppale sa borom kër mu neex ak mu naqar yi. Ci sama beneen côté mbokk yi, sama mbokk catholique ni ñu koy defee, le meilleur pour le pire, xaw ma nu ñu koy waxee, santé, maladie, tout, dundu, dee, loolu mooy sëy. Waaye coos coppet, déedéet.
D'accord, léegi dernière question, taalibe Cheikh na, est-ce que dina faj dof?
Mouhamed.
Non, dañuy waxtaan, dama ni dof, su ma ne la dof, su ma ne la dof, waxuma la ku dof bi kii nii, mais nag mais dof boo koo xam ne yëf yi da koy dab, muy bëgg ñu xam ne kii ci dof la jëm, di def taatu neen, bu teyee mu toogaat ci kër gi normal, am na ñu muy dal de. Est-ce que taalibe
Lay wax secret boo xamante ne nag mosoo ko xam ci man.
Déglul.
Mouhamed, man damay joxe ay cours psychologue.
Waaye déet waay.
Barka Seydina Mouhamed, billahi wallahi tallaahi, am naa ay clients yu nekk Europe, dañ may woo uniquement pour ma leen di delloosi, di waxtaan ak ñoom.
Dëgg la, parce que di nga gis ku tëju ci kër doon am, mënatul am dara, mënatul yónnee ay waajuram, yëf yi duggee ko dof.
Ni ma: "Maman talibé Cheikh na." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Chaque semaine may ma 3 heures de temps, chaque lundi dinaa la yónnee nangam." Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi taala, ci écran la pour may waxtaan ak moom muy dellu si, ndax dafa stressé, dafa dem ba dafa jël foofu sax. Xam nga man nag jànguma, bu leen ma ree, xaw ma psychologue, xaw ma da koo am foofu pour ku koy delloo si. Yaa ngi dégg? Mais dafa ni ma carrément li may sentir su ma waxee ak yow, su ma demee ci moom sax duma ko sentir. Maman talibé Cheikh na, chaque semaine jënd naa sa 3 heures de temps.
Yàllaay def loolu.
Barke Seydina Mohamed, bu dee xel mu dem rek, xalaat bu rafet rek te sell di la delloo si, wallahi lazim, boo ma contacté dinaa la ko defal gratuitement, delloo si la.
D'accord, ok. Yemul nag ci wàllu ñaan, mooy point bi mu doon joxe léegi Assane, ñu ñaanalante, ñu bàyyi la nga lan ngay ñaanal waa réew mi, lan ngay dénk président, sa xarit la, lan ngay ñaanal waa, dama ni lan ngay ñaanal waa réew mi, te it nag ñi la soxla, parce que ñu bari dañuy bëgg a xam, xam nañ ni yaa ngi cité Aliou Sow, ñi ngi affiché numéro yi ci wàllu ñaan mbokk yi, mais dañu bëgg a xam rek lan ngay dénk président ak waa réew mi.
Li may dénkaane mooy réew mi Yàlla def fi jàmm, Yàlla delloo si dal ci réew mi. Président na wax ak njabootam, noppiwul gaa ndax mooy suñ papay réew, waaye na waxtaan ak njabootam, réew mi am dal, ñu delloo suñu xel yi, mën a defar suñu réew, ndax réew mi suñu réew la. Bu ñu ko yàqee, suñu bopp la ñu yàqal, suñ ko defaree, suñu bopp la ñu defaral. Ma koy waxaat ni ko président, yaay suñu papa, yaay suñu baay réew, jàppal ci réew mi.
Comme niñ la wóoloo ba joxee la ko noonu, ñi la wër ñu dellu si waat ci, ñu am ak dal, def am xel mu rafet, xel mu sell, comme niñ leen ko yaakaaree, defar suñu réew. Alhamdulilah rabbil alamin.
Troisième mandat dina am. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon talibé Cheikh na Cheikh Saad Bouh fii ci Dakar, cité Aliou Sow, Dakar la nekk. Mbokk yi, dinay faral di génn ci àll bi, mais bariwul bu dul yite doomu aadama, parce que yëfam ya fa la ne, du dem. Cité Aliou Sow la nekk Dakar. Numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Yow mu nekk bitim réew, am na lu muy tarif yoo xam ni moom lay xoolee, parce que balaa faj day seet ba pare. Soo ko woowee, laaj ko lan ngay seetee, mu wax la. Boo nekkee Sénégal, laaj ko lan ngay seetee, mu wax la. Boo waree def sarax, gis nga sarax laay la sarax moom, wallahi azim, kum ko ci digal, soo ko defee Yàlla faj sa aajo. Loolu man maa koy dëggal. Xëy na nag ñiy seetaan peut-être mun nañ bën a gisee feneen, waaye maa koy dëggal parce que secret sarax am na looñu ci daan wax.
Wallaahi lazim, secret sarax dafa am, secret sarax dafa am. Nan leen di saraxe? Saraxe dina guddal fan, dina wàññi bàkkaar, dina yokk sutura, dina yokk teraanga.
Ci xale boo xam ne da ngaa wax ci moom jooy ne ay waajuram dañuy faral di génne lu weex, Yàlla indi na ko fii tey, mi ngi ci kër waajuram. Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh fii ci Dakar, cité Aliou Sow. Jërë ngeen jëf. Moussa.